Waaw, dañuy tàmbale vraiment di sant monsieur le proviseur, moom mu ñu accueillir tey fii ci lycée. Ñoo war a jàkkaarloo ak xale yi pour waxtaan ak ñoom ci affaire environnement. Ñoom ñëpp gis nañ lu xew. Boo xoolee, garab yaa ngi wàññeeku. Boo xoolee, géej gi mi ngi nangu suñ dëkkuwaay yi. Yooyu yëpp. Léegi nag, bu ñu toogee nag vraiment ak xale yi ndaw yi xam ne ñoom ñoo yore Sénégal ëllëg, waxtaan ak ñoom, gën leen ñi conscientiser ci ñu mën a vraiment préserver, sauvegarder l'environnement. Je crois que kii mënoon yem sax ci waxtaan yi, mënoon na yem ci sketch bi fi Seck présenté. Bu fi yemoon rek avec vraiment message yi mu jàllale, bu fi cérémonie bi yemoon rek, vraiment dana wane aussi la cérémonie a porté ses fruits. Kon nag looloo tax ñu ñëw fii tey, di gërëm le proviseur, di gërëm aussi direct moom mu am vraiment cette belle initiative indi ñu fii ci ñu xam ne vraiment ñii ñooy la cible, parce que aussi xale moom, il faut ñu wan leen importance environnement ci dëkk bi. Tax nag bu ñëwee fii, dañuy ñaan nag vraiment que buñ fi jógee nii nag tey, buñ ne célébré nañ journée bi démb le 5 rek, les 6 fàtte nañ ko. Déedéet, il faut que ñu continuer ci, parce que c'est une bataille de longue haleine qu'on va mener ensemble pour vraiment mën a préserver l'environnement, mën a faire vraiment la sauvegarde de l'écosystème. Loolu nag laa moom di leen gërëm yéen aussi la presse, parce que aussi pour taxaw nag yéen, message bi ñuy joxe du yegg ci fu muy jëm. Vraiment la presse au niveau de la région de Thiès, dama koy wax toujours ne leen daal gàcce ngalama. Donc yéen a ngi ñu accompagner ci suñu rôle yëpp, parce que lu ñu bëgg a wax yéen, lu ñu bëgg a génne yéen ñu koy waxloo. Kon nag vraiment foog ñu remercier leen, foog ñu féliciter leen, encourager leen, xam ne rek combat bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc il faut que, comme dañuy wax ne la presse aussi c'est un pouvoir, ñu bàyyi leen ko, kenn ku ne lu ko Yàlla may dal, vraiment ñu ko bàyyil.
Gouverneur, jëmbat nga garab, xanaa di nga ko saytu de wala?
Waaw, xam naa de temps en temps, incha Allah, même bu ma fi jógee it, de temps en temps danaa fi jaar di ko suuxal.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi tudd Idi Niang, man maay chef service environnement bu établissement ak établissement bu région de Thiès. Donc li ñu fi dajale tey moom mooy dañuy àndandoo ak àdduna bi yëpp ci li programme des Nations Unies pour la protection de l'environnement mébatoon. Boobaak léegi am na 49 at. Bii mooy 49eel beeg juróom-ñeent. At mu ne ñu jël benn bis, jàpp ko le 5 juin, di ci fêter lu ñuy wax kéew. Boo am na ñu naan alam, waaye kéew bi nag dafa loon loo xamante ni dañ koo songe fu ne. Song bi doon na ci mbirum changement climatique, song bi doon na ci mbirum géej gi, waame bi, song gi doon na tamit ci mbirum exploitation industrielle ak minière. Li nu tax a toog fii nag tey moom mooy ñu yee xale yi, tàggat leen ci li nga xamante ni moom moo ñuy yoot. Ba pare tamit jaarale ko ci mbir ñi taskatu xibaar yi, ñu mën koo wesaare ba nit ñi mën cee yeewu. Loolu moom mooy solo ndaje bi tey. Te defe naan liñ tàmbalee ak Baye Cheikh mi nga xamante ni jot na fee def benn kii bu am solo déjà. Loolu rek, discours ak li nekk ci biir texte am, buñ ko dégloo bu baax, defe naa dina mën a doon benn communication ak sensibilisation bu am solo, parce que moom bàyyiwul dara. Wax na géej gi, wax na dex yi, wax na taataa ndox yi, wax na garab yi, wax na lépp, gàncax yi, wax na lépp. Donc loolu moom, buñ ko ci toppee, déglu ko bu baax rek, war na noo mën a amal njëriñ.
Lu ngeen xaar ko si communauté bi?
Ah, communauté bi, lu nu war a def, ñoom ñoo war a jël maintenant seen ay responsabilités, ñoom ñoo war a aar kew bi. Déem nangu naam, nangu nan ni am na ay exploitation, muy industrie, muy mine, muy géej gi ni ñu koy exploité ak suuf si nga xamante ni nit ñi dañ koy xëccoo di ci dëkk ak yooyu yëpp. Bu askan wi fexee ba nu mën a aar loolu, xool nun koy exploité mu méngoo ak ñoom seen ay intérêt, bu boobaa defe naa ni Sénégal moom moo ciy gën a soxalikoo rek, ndax bu askan wi soxalikoo, réew mi ci boppam mooy gën a jëm kanam.
Ci wàllu yàqu-yàqu yi ñu nemmeeku si Thiès, ci kéew gi, géej geek booru tefes yeeg li ñu demee, ban taxawaay la ci ministère environnement bi nga fi teewal fas yéene def?
Waaw, de ministère environnement, ñun dañoo am politique boo xamante ni loolu la. Te ba nu génnee ci accord de Paris ba léegi, dafa am loo xamante ni Sénégal daf ko siife woon.
Te ba mu ko siifee ba léegi dugg ci, am na loo xamante ni da ko waroon a def. Dafa war a tëgg programme boo xamante ni moom moo leen ndax ñu adaptation changement climatique, mooy nan la ñuy jéem a dëkkee ak changement climatique, ba ci atténuation li ñuy wax, maanaam lii indi changement climatique ñu jéem koo wàññi, naka la ñuy liggéeyee ba Sénégal joxe ci wàllam tamit. Te boobu tamit am nañ document national boo xamante ni dañ ko planifié fii ba 2050 nan lañ war a liggéeyee. Donc ci cadre boobu la ñu dugal ñun lépp li ñuy def fii. Te muy doon journée mondiale environnement, journée mondiale ozone bi ñëw, biodiversité ak yi ñëw yëpp, ndax 10 at yi yëpp yi, 10 at yi ñëw, Nations Unies daf ni ñun ñoo ngi koy teg ci lu ñuy wax biodiversité, naka la ñuy fexe ba sàmm ko. Lépp loo xamante ni day nekk ci àll bi ñëw di wuute, muy gàncax gi, muy ndox mi, muy leneen, dañuy xool naka la ñuy defee ba sàmm ko, ñoŋal ko, pour que àdduna bi ñun buñ fiy jógee ñu mën fee bàyyil suñuy sët ak suñuy sëtaat ak suñuy sëtën ñi lu nu mën a jëfandikoo.
Thème édition bi mooy moo ne moo ngi.
Restauration.
Restauration.
Waaw.
Léegi xam nañu Thiès bëri na ay kii, ay carrières. Lan la ministère bi kii, service bi def pour carrières yooyu ñu réhabiliter, parce que ay kamb yu bëri gas nañ leen fii?
Waaw kay, loolu moom loo xamante ni dinañ ci sawar a wax, ndax am nañ programme boo xamante ni bu ngeen seetloo 2 at ca ginnaaw, ministère environnement ak ministère des mines jot nañ ci def ay tukki, def nañ ba recenser lu bëri, xam nañ ko. Fi mu toll nii, li nga xamante ni moom mooy gën a pertinent moo noon ñu jéem a xool audit ba xam li fi nekk ak ñu jéem a calculer nan lañ koy defee, ñan ñoo ko liggéey, nan lañ leen di jàppale pour ñu réhabiliter waat. Te bu ñu réhabiliter ba restaurer tamit, ñu jéem ko jox ñi nga xamante ni dinañ ko mën a toppatoo bu baax, maanaam waa Eaux et Forêts, ñu xool nan lañ koy reboiser ba nit ñi mën cee jëfandikoo waat ni mu waree. Bu dee dañ koy bay, ñu bay ko; bu dee fu ñuy dëkkee tamit, ñu xool nu koy aménager de manière concertée. Loolu daal mooy solo bi.
C'est bon.
Waaw.
Merci, monsieur le
Ne ñun lycée technique ñi ngi am mbégte pour accueillir journée bi tey. Ñaari kii rek lay wax, mooy ne di remercier rek gouverneur de la région de Thiès, commencer d'abord par le ministre de l'Environnement et du Développement durable à travers son représentant, monsieur Idinia, moom mooy chef de service régional de l'environnement et des établissements classés. Waaw, pour dire que itam suñu élèves yi ak suñu administration, ñun ñëpp dinañ engagé wu pour que li ñu fi def tey comme ay garab, boo leen fi ñëwaatee dans 50 ans, Yàlla nañ ko Yàlla may, dinañ ko fekk mu taxaw fii, am yeneen ak yeneen. Te fekk ngeen aussi lycée bi engagé wu dans la restauration de l'écosystème. Donc loolu moo tax sax xam naa ñu gën a sawar pour que indi ko ci lycée bi, pour montrer l'exemple, parce que c'est la pédagogie par l'exemple qu'il faut faire. Donc loolu daal la amoon lu may wax, di remercier aussi inspecteur d'académie.
Yéen leen ñaax ñu jëmal ko seen koñ ak seen kër yi, parce que ay ndaw yi toujours ñu ngi ci mouvement associatif yi également.
Waaw, parce que xale yi fi mu nekk nii, nous avons un club de l'environnement bi nga xam ni dafa sawar. Ñi ngi fiy planter ay arbres, ñi ngi fi di def aussi des activités yi nga xam ni dinay law ba ci seen biir famille. Am na ay xale yi nga xam ni dañu fiy toog sax ba 23 heures di arroser avant ñuy ñibbi. Donc loolu personnel bi yëpp fi mu nekk nii, yaakaar naa ils sont engagés dans la préservation de l'environnement.